Ya Rasulallah, ya Sayyidi, ya Rasulallah, ya Sayyidi, ya Rasulallah, ya Sayyidi, ya Rasulallah, ya Sayyidi, ya Rasulallah.
Jërëjëf.
Sëriñ Bamba nee na Seydina Muhammad, Maam Bamba nee na Muhammadu Rasulullah, ya Seydi ya Rasulallah, ya Seydi ya Rasulallah, ana ko soppo Seydina Muhammadin, ya Rasulallah, ya Rasulallah, ya Sayyidi, ya Rasulallah, ya Rasulallah, ya Rasulallah, ya sanadi, inni ilallah tubtul yawma min dalali. Bismillahi rahmani rahim. Laylatu mawlidil nabi Muhammad, laylatu mawlidil nabi Muhammad, laylatu ma wiriri bi, laylatu ma witahabi wa tuhri sitasumi. Sëriñ Bamba nee na Seydina Muhammad, Maam Bamba nee na Muhammadu Rasulullah, salli ala babil huda, salli ala babil huda, salli ala babil huda, salli ala babil huda, Muhammadu Rasulullah, salli ala babil huda, naayil mada muulil nada laysil hida mahirada. Sëriñ Bamba nee na Seydina Muhammad mi mooy babil ula wal karami, yow Seydina Muhammad. Laylatu mawlidil nabi Muhammad, laylatu ma wiriri yabi, laylatu ma bitahabi wa tuhri sitasumi biana jaatu wal fala yonen ma sururi wal najah bi araba wassalam ma andifai niqami awat xawaarixa badat an ruwatin sabatat كمثل نار الفئات ما ماي دخمي وعين ساوة التي قد سمت وجلتي للبرس قبل المهنة وسيرت كالعدم وكالخدادس سهب ترد للريبي عن سمع أخبار النبي ورجع بندمي يا سيدنا محمد سيدنا محمد سيدنا محمد تريد فيها بالنجوم عن السماوات الرجيم وفرق اليليم بيس بيسا وكمي ستعين ولدا يلن خير نبي خنبدا صلى عليه من هدا فادو بنكمي يا سيدنا محمد سيدنا محمد سيدنا محمد إمام المرسلين خير الأنبياء خاتم نبينا نجل مكة إمام المرسلين خير الناس سيدنا محمد sang ba ca Madina xayri xalqila afdalil basar Sayyidil basar xayru naasi imaam al mursalina Mustafa Muntaxa Mujtaba Sayyidil awwalina Muhammadu Rasulullahi njol Makka sang ba ca Madina Muhammadun mukammalun muammalun mumajjadun musammilun mudassirun Taaha Yaasin njol Makka xayri xalqila afdalil basar nabiyuna sayyidina Muhammad Muhammadu Rasulullahi xaatim nabiyina borom Makkatal Mukarrama borom Madinatil Munawwara borom liwaa'ul hamdi borom barrière or ba borom manta bu rafet ba jug leen màggal Seydina Muhammadin Seydina Muhammad. Sëriñ Bamba nee na Seydina Muhammad Maam Bamba nee na Muhammadu Rasulullah nuurun nasiimun xad yara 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 bi qusur qaysara man kaana fi umul xira makkata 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 ana ko sopp borom makkatal mukarrama makkata xayril xurumi iwaanu kisan sada fiya wa qablu fiya sabkulo fatawaha naxwa samal mukarrimi hatta sarirun kasara liaji hawli atara min nuuri afdalil wara rabbi alayhi sallimi yow Seydina Muhammad ba'da salatin la tasol bil ali wa sabil udul bobbi moom Seydina Muhammad di sa biir bilaayi dana walami salli wa salliman ala man asa mawlidan jala min khayrin asam khila wa tataqabbal khidami mawlidu muhasam mubarakun muhtaram tasimu yanhatimu ala sawi taqaddumi tasimu bis sunnati yakhuduna lil jannati bi izdiyal minnati li mukhlisin muasimi faman yuasim mawlida nabina babil huda fala yu'asabu khada fahtariman wasimi Muhammadu Rasulillahi sa soppe bi fi Tuuba leena faman yuasim mawlida xayril baraya ahmada faka sayyidin sahida badran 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 bi xayri waami yow Seydina Muhammad. Sëriñ bi nee na Muhammad fa kullu man anfaqa fi mawlidihi lmusarraf maalan bi xayri sarrafi walaw bi qadri dirami fa innahu kaman adar yawma hunaynin wa sabar wa yawma badrin wa nasar xayrul waral mufaami faman yuasim mawlida nabiyina babil huda fala yuhasabu xada inda lisabil mufhimi fa kullu man qad nara mawlida afdalil wara muasiman mubasira bi sukarin aw laami fa innahu qad sabira bima yudimu albusara wala yulaqi darara yawma ijtimai lumami faman taamala ya liman loo qad xara mubajjilan fa xaba xayraati alil imami yow Seydina Muhammad. Seydina Muhammadin imaam al-mursalina xayrul anbiya xaatimi nabiyina njol Makka sayyidul kawnayni sayyidul xawmi sayyidul basar xayril bariyati xayril wara imaam al-mursalina Seydina Muhammad njol Makka Muhammadun mukammalun muammalun mumajjadun musammilun mudassirun taaxa Yaasin njol Makka borom Makkatal Mukarrama borom Madinatul Munawwara borom liwaawul hamdi borom barrière or ba borom manta bu rafet ba ana ku bëgg Seydina Muhammadin Seydina Muhammad sa soppe bi Tuubaa nee na faman taxaamana yaa liman loo xat xara mubajjilan fa xaba xayraati ahlil ximami wa man ala sayin xara mawlida sayyidil wara tabarukan fa sayara numu bil fatxami wa ina la ma yunxuri mawlidu xayril basari fasub bil mutahari yakufu kaydal marxami yunawiru lqalba sarab min salika alma bil mushab wal qalbi yudra wa an saqaayil yatami hiya mawlidil bashir yaxmil iyaala wa duyoor fi sifaa'ul israr likulli yaadin yantami sala ala xayril basar baaxin yudiimu lil busar bil aali wa sahbi durar ma salaamin yaatami yaa liman qad wafaxa salli ala man xuliqa wal xalqa faaqa xuluqa kal xalqi wal tusallimi yow Seydina Muhammad. Qad kaana saa tawassuti fi lqaddi jaali sututi walam yakun bil mufrati walam yakun bi aadami Muhammadu rasulullahi walam yakun mutama walam yakun mukalsama bal faaxa kulla man sama min muntamin li aadami kaana yutulu kulla man. Sëriñ bi nee na Seydina Muhammad kaana moom Muhammad yutulu kulla man maa saaw fi kulli saman wa kaana waasi al atan yataku bi tabasumi wa huwa jalilul qulabu bayaaduhu musarrabu bi umratin wa adabu wa anjalun sawra sami yaftaru fi asna ibtisam kalbarxi awa bil xamaam wa dako yejul salaam kasrujun fi sulami wa wajhu mudawwaru wa huwa qamisul azharu wa bayil asmaru murattilu takallumi ka'annama sabi fi qadil muhasabi wa kana zabal khasabi ibnu noso samami kamilu usmin atahaju wa aslabun mufallaju wa askalun murtahiju wal wajhu ma yukhmami wa huwa akmalul wara xalxal.
Moom yoleen, moom yoleen.
Sëriñ Bamba nee na Seydina Muhammad nee na moo gën a mat ñëpp ci biir.
Ah. Ci lu wér.
Wa huwa akmalul wara xalqan wa xuluqan saara wal mithlu qat lam yura wa lam yura fi siyami.
Sëriñ bi nee na kii may way Moo tudd Ahmaduna.
mooy kan? Ak nan?
Rahmatuna.
Ak nan?
Hamiduna.
Ak nan?
Nihmatuna.
Ak nan?
Mahmuduna.
Ak nan?
Faratuna.
Ak nan?
Wal joodu musridi yami.
Tabburey la de.
Sallallahu alayhi wa sallam. Ana ko soppu Seydina Muhammad. Sëriñ Bamba nee na Seydina Muhammad mu gën a mat ñëpp ci biir. Huwa akmalul wara xalqan wa xulqan saara wa mithlu qad lam yura wa lam yura fi simi bika sa'altu maliki kawni noora saliki wa sabbi sabi nasiki biman jala wal mufami wa an yaqula lin nabi fi abadin bin nuqbi salama il mukharibi bil intihal wal makhtami amin ya rabbal alamin. Alquranul karim yow lañu ko wàcceel ca Makka Madina seera saadi Jibril Seydina Muhammad ibnu Abdallahi muridi ana ko bëgg Seydina Muhammad. Alquranul karim yow yonent bi yow lañu ko wàcceel ca Makka Madina seera saadi Jibril Muhammadu Rasulullah maqaama mi nga am mu tukkee fa jamil moo waral li nga am moo waral it ni nga mel. Seydina Muhammad alquranul karim yow lañu ko wàcceel ca Makka ak Madina seera saadi Jibril ca Makka Madina seere saadi Jibril Makka waaw waaw
Seere saadi Jibril
ca Makka Madina seere saadi Jibril waaw waaw
Seere saadi Jibril
ca Makka Madina seere saadi Jibril ca Makka Madina waaw waaw aca waay aca waay ca Makka Madina seere saadi Jibril ca Makka Madina
yow Yonent bi Seere saadi Seere saadi Jibril
ca Makka Madina seere saadi Jibril ca Makka Madina waaw waaw
yow Yonent bi Seere saadi Jibril
Alquranul karim yow la ñoo ko wàcceel ca Makka ak Madina seere saadi Jibril
Alquranul karim yow la ñoo ko wàcceel
Yonent bi Yonent bi ca Makka ak Madina waaw
Seere saadi Jibril
Alquranul karim yow la ñoo ko wàcceel ca Makka ak Madina seere saadi Jibril
Yonent bi Yonent bi yow Yonent bi Alquranul karim yow la ñoo ko wàcceel
Yonent bi Yonent bi ca Makka waaw waaw
Seere saadi Jibril
Alquranul karim yow la ñoo ko wàcceel ca Makka ak Madina seere saadi Jibril
Yonent bi yow Yonent bi Alquranul karim yow la ñoo ko wàcceel
Yonent bi Yonent bi ca Makka ak Madina waaw
Seere saadi Jibril
maqama mi nga Jamil Moo waral li nga Moo waral li nga mel.
Mustafa. Yow yonent bi. Alxuraan
Ana soppe yonent bi Mustafa, Mustafa.
Moo ko wàcce.
Mustafa Madina,
Tere saa di Jibril.
Moo waral li nga am.
Yow yonent bi.
Moo waral li nga mel. Moo waral li Mustafa.
nga am. Moo waral li nga mel.
Moo waral li nga am.
Yow yonent bi.
Moo waral li nga mel. Moo waral
Kuy Muhammadu Rasulillahi jugal taxaw ca kaw màggal yonent bi.
ndeysaan.
Jóg leen jaay ñu jox yonent bi jar na ko.
Moo waral li nga am.
Yow yonent bi.
Moo waral li nga mel. Moo waral li nga am. Moo waral li nga, moo waral li nga am.
Yow yonent bi.
Moo waral li nga mel.
Moo waral li nga am.
Mustafa.
Moo waral li nga mel.
Yàlla ak Yonent la loloon foofe ba Jeewal la xool Jeewal la lépp leere woon.
Waaw. Teral mari de. Teral mari de.
Daa jëfeti borom màggal gi.
Yàlla ak Yonent la àndaloo. Boo ba jeewal la xew.
Borom Tuuba,
Jeewal na lépp leere woon.
borom Tuuba.
Jaajëfati borom màggal gi.
Nuyul ma asa soppe ba sa xarit borom taar Ahmadu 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 Muxtaar.
Waaw. Seydina Muhammad yonent bi. Yonent bi. Yàlla ak Yonent la àndaloo. Boo ba jeewal la xew.
Borom Tuuba,
Jeewal na lépp leere woon.
borom Tuuba.
Maam Bamba ay borom màggal gi.
Ba muy jóg jóg di la ñaan la yóbbu loo Xuraan anewul kenn ñaan
Waaw waaw. Seex Bamba. Bamba daa amoon njëg.
ngir man borom Tuuba.
Yàlla ak Yonent la àndaloo. Boobe fa jeewal la xew.
Borom Tuuba,
Jeewal la lépp leere woon.
borom Tuuba.
Maam Bamba ay borom màggal gi.
Ba muy jóg jóg di la ñaan la yóbbu loo Xuraan anewul kenn ñaan
Waaw waaw. Seex Bamba. Daa amoon njëg.
ngir man borom Tuuba.
Yàlla ak Yonent la àndaloo. Boobe fa jeewal la xew.
Borom Tuuba,
Jeewal la lépp leere woon.
borom Tuuba.
Maam Bamba ay borom màggal gi.
Yow rek a taxaw
Bamba daa amoon njëg.
maay borom Tuuba.
Yow rek a taxaw ma
Jug leen màggal yonent bi, yonent bi. Wax leen yow rek a taxaw
Tuuba. Daa amoon njëg.
maay borom Tuuba.
Yow rek a taxaw ma maay borom Tuuba.
Ndeysaan yow rek a taxaw
Daa amoon njëg.
maay borom Tuuba.
Yow rek a taxaw
Ndeysaan
maay borom Tuuba.
Jaara soxna maam Asta, Jaara soxna maam Asta, waalo noo ngi lay sant, ñëpp la amee cant.
Astawaalo, astawaalo, Mam Jaara, Jaara,
Jaara asta moom naa wel soxna Jaara.
Mbooloo mi soxna Jaara ngi noonu la ñëpp maase jug taxaw ca kaw ñu màggal soxna si. Maa ngi ñaan ku jug màggal soxna Jaara Yàlla nga am 100 at ci barkeb Sëñ Bamba.
Soxna Jaara,
Bu ko kenn wute na ñëpp jug taxaw ca kaw ñu màggal soxna Jaara.
soxna Jaara, soxna si ñëpp ko ameel cant. Jaara asta moom naa wel soxna Jaara.
Ñëpp la amee
Ndeysaan
Jaara moom naa Poroxaan.
Abo Xaasima tey sunu yonen Mooy noobal Abo Xaasima tay ndeysaan sunu yonent noobal Abo Xaasima tay sunu yonent noobal
Abo Xaasima
ndeysaan sunu yonent noobal Abo Xaasima tay sunu yonent noobal Mustafa
Abo Xaasima
ndeysaan sunu yonent
noobale
Abo Xaasima tay sunu yonent noobal yonen
Abo Xaasima
ndeysaan sunu yonent
noobale
Abo Xaasima tay sunu yonent noobal yonen
Abo Xaasima
jóg leen màggal Mustafa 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 Abo Xaasima tay sunu yonent noobal yonen
Abo Xaasima
ndeysaan soxna si soppe nga fasil mil la moo tax nga am xéewal soxna Jaara
soppe nga fasil minna
ndeysaan moo tax
nga am xéewal
soxna si soppe nga fasil mil la moo tax nga am xéewal soxna Jaara
Maam Jaara soppe nga fasil minna
soxna Jaara jërë ngeen jëf, jërë ngeen jëf mbokk yi, jaa ngeen jëf.
am xéewal
Yàlla na ko Yàlla nangu, bu ko Yàlla nangu ba noppi Yàlla ko Yàlla ful, te Yàlla boole nu defal yoolu xasaayid yi. Noo ngi leen di nuyu bu baax, noo ngi leen di siyaara bu baax, noo ngi leen di ndokkeel bu baax, di ñaan bayti xasida yi fi jot a jàng yëpp Yàlla ko Yàlla nangu. Ngeen baal ma tuuti may noonu déglu. Di ñaan bayti xasida yi fi jàng yëpp Yàlla na ko Yàlla nangu, bu ko Yàlla nangu ba noppi Yàlla ko Yàlla ful, te Yàlla defal nu yoolu xasaayid yi. Noo ngi ñaan barke bi ci sëriñ bi def ak anwaar yi ak asraar yi, istifaar yi, mbuur meeg salawaat bi yëpp, ak li mu ci tàgg yonent bi ak li mu ci ñaan lépp, Yàlla na ko Yàlla boole defal. Noo ngi fàttaliku Cheikh Sidil Mokhtar, Yàlla Yàlla doole ko xéewal ak i leer fa mu nekk, taas ñu ci barkeem ak mboolem kilifa yi jiitu yëpp. Ñoo ngi fàttaliku it Cheikh Mountakha di ko ci fasaale, suñu borom doole ko dëgëral, doole ko fi yàggal, te yéene yi mu am ci liggéeyal Sëñ Tuubaa lépp Yàlla Yàlla def mu àggale ko ak mboolem njabootu Sëñ Tuubaa gi ci gannaawam yëpp. Noo ngi nuyu mboolem ñi teew ci jotaay bi, di ko tàmbalee ci ki nga xam ne moo demoon penk di Alhaaji Sëriñ Njaay. Noo ngi koy nuyu bu baax, noo ngi koy siyaare bu baax, di ko siyaare ci dëkk bu tedd ba mu demoon, te dëkk boobu mooy dëkku suñu borom subhaanahu wa taala. Xam ngeen ne Màkka dëkkub Yàlla la, ndax lu jiitu yonente bi sallallahu alayhi wa sallam di fa ñëw, Yàlla santoon na maam Ibrahima mu taxawal ko fa néegam boobu di Kaaba gi. Maam Ibrahima it xam ngeen ne maam yi yonente bi la sallallahu alayhi wa sallam. Kon nag moo tax dëkk boobu dëkku sa borom la, moo waral mu jël ki gën ñëpp, te ku ñu bind rek moom moo tax mooy ràmm ñëpp, te moom la Yàlla yónni ci bindeef yi ngir mu wax leen yoon wi ñuy jaar ba mucc tàbbi àjjana.
Loolu rek moo doon taxawaayu Seydina Muhammadu Rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam. Yàlla teg ko fa, wàcce fa diine lislaam, di yebal Seydina Jibril alayhi salaam muy ñëw ci moom. Ba xam ngeen ne aj gi sëriñ bi demoon, Yàlla moo ko digle, wax yonente bi sallallahu alayhi wa sallam defe ko nii, defe nii, demal mun a sànni jamra, demal taxaw Arafa, Musdalifa, noonu lépp ba ci yow Arafa. Mboolem ni ñu koy defee rek Yàlla moo ko jàngal Seydina Muhammad. Kon nag loolu ndigalu sa borom la. Kon nag fa nga demoon, niñ koy waxee fii 40 guddi, kum ñaanal rek ñu jéggal la. Moom ku ko tiim ñu jéggal la, ku dem ba fa moom loo ñaan Yàlla nangu ko. Moom daal mooy kenn koo xam ne ku Yàlla ber la. Yàlla nañu Yàlla taas ci yonente bi sallallahu alayhi, Yàlla nañu Yàlla taas ci barkeem. Yàlla na fa yàgg dem yoonam bi, Yàlla muy mujj dem Màkk, Yàlla nga fa dem ay yoon yu bari, te loo fa ñaan Yàlla nangu ko. Di nuyu sa njaboot yëpp, di beral ab nuyoo soxna si, soxna Faati Kumba, soxna Faatu jërëjëf, noo ngi lay nuyu di la siyaara, di la ndokkeel, ndax lii su amee rek Yàlla mi ngi ko jaare ci yow, ndax sa borom kër jógee penk nga am yéene yi ganale ko, gàttandoo ko xasaayiti borom Tuubaa yi nga xam ne lépp ci Seydina Muhammad ak sunu borom la ko Sëñ Tuubaa def. Tey moo gënoon nga di ko gàttandoo loo xam ne bàkkaar rek lañ ci am, waaye lii nag neex na Yàlla, neex Seydina Muhammad, neex borom dëkk bii, ndax wàccalu dahban maskana taallumi la waxoon ci dëkk bi moom Sëñ Tuubaa. Kon yow li nga woote mooy li fi Sëñ Tuubaa bëgg, di ko terale sa borom kër bi, def nga lu rafet. Jigéen ñu ci bari war nañuy roy ci yow jëf ji nga jëf. Yàlla Yàlla dëgëral la, Yàlla sàmm la. Ndax bi ñu jotee téléphone waxtaan nañu ci yéene ji ak bëgg-bëgg bi ak pas-pas bi, waaye nag yaa xam loo ci bëgg Yàlla la ko Yàlla defal, loo ci sonn Yàlla la ko Yàlla fay ba fay ko sa njaboot. Yàlla nga dugg bañ lay teeru Màkka yaak sa njaboot yëpp ci barki borom Touba. Ñu ngi sant Modou Bara Sène mi nga xam ne moom la Yàlla dogal mu jaar ci moom, di kenn ci noonu, bokk ci njaboot gi, doon jàmbaar lool. Moom amul lu dul noonu, am taxawaay yu rëy, taxaw ci suñu wet. Sëñ Tuubaa rek boole nu ak xasaay bi. Yal na Yàlla def ko mag, la dëgëral la te yokk say xéwal, sàmm la, defal la sa bëgg yëpp, barke liggéey ba ñëpp xaj. Noo ngi siyaare ñi fi teew ñëpp, soxna si ñi ngi siyaare sa xarit yi ak sa wëllëre yi, sa dëkkandoo yi ak ñi fi teew ak ñi ñëwoon ba dem ñëpp, ñi ngi leen di sant ci bis bu tedd bi. Di siyaare Sëñ Basiiru Touré mi ak mboolem ñi mu àndal, rakam ji mu àndal bu doon yëkkati xasida yi, ñu ngi koy nuyu bu baax. Moom itam ku nu fonk la, ñoom ñi ñëpp ci suñu njaboot lañu bokk, nekk di yëngu ci xasida yi ak air bi ñu jàng ba doon ci jàmbaar fa ñu ne côté Daarul Marnaan ak yooyu yëpp. Yàlla defal leen fi cër bu rëy rëy, Yàlla ko sa borom dolli te Yàlla dëgëral leen. Ñoom jàng nañ bu yàgg, waaye bi nga xamee ne maa ngi ñëw rek ñu daal di teew xaar ba nu agsi. Ak sëñ Moustapha Ndiaye jërëjëf, moom itam kenn la ci noonu. Yàlla Yàlla dëgëral la yow tamit te sàmm la. Jërëjëf borom rajo yi, jërëjëf, ñu ngi lay sant sëñ Baara, jërëjëf ak ñu teew. Kon nag ñu daal ñuy bàyyi rek sëñ Modou Bara, ñun tam ñu daw. Xam ngeen ne bañ jullee ba léegi noppalu wuñu, jotuñu sax tëdd ci ab lal, te fii na ña nga jëm ba ginnaaw Khombole. Lii rek moo ñu taxoon a dugg si ci dëkk bi. Bi ma ñëwee ci dëkk bi jaaruma sama kër sax, su ma jógee fii tam damay génnaat, moo fi jaar. Soxna si rek moom taxoon a dugg si ci dëkk, daw kilomètres yu baree bari ngir fekk bisam bi. Dañuy daal di wàññi ko waat léegi fii ba 3 heures wala 4 heures, saa bu ñu àggee fañ jëm mën a tàmbaliwaat xasida yi, ndax ñun suñu àdduna amul noppalu, amul guddi bëccëg. Bu ñuy toogee di ñuy jàng, ñeneen a ngi toog di ñu xaar, suñuy jàng feneen, ñeneen a ngi toogaat di ñu xaar. Noonu lañ koy jàppoo, loolu natt la bu nu sëñ bi teg, waaye nag sëñ bi moo waxoon dëhëral uddi mu fi kasanaay. Kon nag ku ñëpp bokk noonu rek lay demee. Jërëjëf soxna si, Yàlla Yàlla guddal sa fan, Yàlla sàmm la, ñaanal nañ la ci xasida yi, loo bëgg rek Yàlla na ko Yàlla defal. Te xasida yi ñaan gu nangu la ba noppi, loo ci bëgg rek nga fas ko ci. Yàlla Yàlla sàmm la, bàyyi la ak sa borom kër ak say mbokk ak say njaboot yëpp. Jërë ngeen jëf. Waltu bina wax bina wa kun lana wa hab lana wasal xitaami rabbana wa salli ala nabi wa sallim waqdi bi hajata kulli Muslim. Tawil lana umrana, sahah lana badana wa hab lana rasul wa tawfiq Allah وافتح لنا كل باب كنت فاتحه للصالحين من الخيرات الله. فتحت لي كل باب كنت فاتحه لأوليائك يا فتاح يا الله.
Wahab ya Razzaq ya Malik li وسلم يا ربنا وسلم عليه أسبي ستوري أسلح عمري كثر يا من أجاب من استجاب بجاه يا ربنا وسلم. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. Barke Sëñ Tuubaa, barke Xaadimu Rasuul, barke xasaayid bi yëpp.